Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñëw indi ay leeral ci lëntalu Babacar doomu Ismaïla, lëntal yi mu doon def ci live am bi ci fa kullu aabidin aw saajidin. Déglu leen ko ni mu ko firee.
Bàyyi ma firiwaat mu leer nañu yaa. Ok, Cheikh Tidiane dafa ne fa kullu aabidin, lépp loo jël di ko jaamu, leer na. Aw saajidin, wala nga koy sujootal, li gayrillaahi, te doo wut Yàlla.
Lii nag firiwul loolu. Man loolu laa ko wax, ma ne ko aabid, fa kullu aabid ismu faa'il lay taxawee, mooy képp kuy jaamu, du képp koy jaamu. Dem na sax ba si biir bëgg koo defaraat, ñu déglu ko.
Soxna si, soxna si, aabidin nga wax de. Soxna si, li ismu faa'il la. Non, non, dafa nang nag, non, dafa nang. Soxna si, li ismu faa'il la, d'accord. Fa kullu aabidin ismu faa'il la.
Ismu faa'il moom boo ko xasee wax mënatoo koo firee lépp looy jaamu, day taxawee kon ismu maf'ul. Te du firiwul loolu. Cheikh li mu wax dafa leer. Ñàkk honnête sax mënta paase fekk ab page nga dem ba wax ba ca digg ba nga seppi ko teg ko ne te mënoo koo sax firi. Cheikh ab aaya la doon firi, mooy aaya ba nekk ca sootu Raad: lillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan wa karhan wa zilaaluhum bil guduwi wal asal. Aaya bii la Cheikh doon firi. Dem na ba ci biir sax mu ne ba aaya bi firiwul loolu.
Jootal lépp lu nekk ci kaw suuf aw ci kaw asamaan, Yàlla ngay sujootal, tawan aw karha.
Taxaw, taxawal. Yow, soxna si, yow yaa ñeme borom mi la bind. Yow de yaa ñeme borom mi la. Aaya bi ni ko firi noonu lay firi. Ay soxna si.
Nañ dellu ci tafaasir yi.
Ok, non, taxawal na ay ba.
Ko nañ dellu ci kutubu tafaasiir yi, mu ne ma waa léegi sax loolu lay firi.
Ak lépp nekk asamaan ak lépp lu nekk suuf, Yàlla lay sujootal. D'accord.
De force ou de gré.
Ok, maanaam tawaan ak maanaam force, maanaam nga bañ wala nga bëgg, kooku Yàlla lay sujootal. Aaya boobu lay firi, loolu leer na. Ok.
Te dama koy dégg ci ay live yu bëri muy wax ni fa waylu lil musallin, su ko neexoon yem foofu, ni safara ñeel na jullikat yépp bu fekkee yeggalewul saar bi ni alladina hum an salaatihim saahun. Maanaam lëntal boobu nag la bëgg a doxal fii, waaye du jàll. Cheikh li mu wax dafa leer. Cheikh dani la fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahiri, moom dèjà munta liir, fii zahirihi lay wax. Jéem naa ko rectifier ba sonn, même vidéo bi mu def sax fii zahirihi lay wax, waaye nañ ko baal loolu. Fa maa abada wala sajada illa lillahi taala, lii la Cheikh wax. Yow mii jéem a jaamu wala ngay sujjootal keneen ku dul Yàlla, xaqiqatan fa maa abada wala sajada, li ma waxoon rek, fa maa abada wala sajada mooy dëggal ni man li ma waxoon ci ismu faa'il boobu, aabid aw saajid, loolu la. Ndax fa maa abada wala sajada kay mënoo koo utiliser ci ismu maf'ul, loolu mënta nekk. Li nga xam ne nag ñoom ay lëntal liñ ci jublu, buñ liiree fa kullu aabidin aw saajidin, dañuy liira liir liir ba ci wa tilkal maabudaat, virgule, yamale fa wax ja. Yéen ñi dégg arab, dimbali leen ñu ci fa tilkal maabudaat. Foo ko déggee virgule, xamal ne am na lu ca topp. Lan moo ca topp? Wa tilkal maabudaatu kulluha tasjudu lillahi wa taabuduhu wa tusabbixuhu xaaifatan min satwati jalaalihi subhanahu wa taala. Point. Fii la wax ji yem, fii nga ko war a yemale. Ñu xool nag léegi wax ji lan lay firi. Te lii nag wax dëgg Yàlla yóbbu naa la Yàlla, ndax Yàlla moom moo ni tusabbixu lahu samawatu sabu wal ardu wa man fihinna wa in min cheyin illa yusabixu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbixahum. Lépp lu nekk ci kaw ni bi day sàbbaal Yàlla. Léegi Cheikh na ne la yow mi jël sa ordinateur wala sa buntu di ko jaamu, xaqiqatan jaamu woo loolu, Yàlla ngay jaamu, ndax yow li ngay jaamu moom Yàlla lay jaamu. Yàllaa ko wax di du waxi kenn. Léegi Yàlla buy jaamu Yàlla fan la am? Amul fenn, benn Yàlla mooy am. Laa ilaha illa ana faabudni wa aqimi salaata li dikri. Yàlla moo ko wax. Loo mënta jàppee Yàlla tamit, jàppal ni loolu du Yàlla. Moo tax Cheikh ba muy firi laa ilaha illa ana faabudni, te boo ubbee page ba nee na la wa in abada al awthaana man abadaha fa maa abadu gayri. Ñi jaamu xërëm, même buñ nekkee di ko jaamu sax, xaqiqatan jaamuwuñ loolu, Yàlla la ñuy jaamu. Yow nga di lii mënoo koo dégg. Léegi jël ab jëm ab page, jël wax ja, tenq ca la la neex, teg yemale ko ca virgule. Ñépp xam nañ ni virgule am na lu ca topp. Sëñ bi, da ngay dem nga jàngi, taal sa panel, toog 4 heures de temps ni da ngay daj, doo déglu kenn, ku wax nga araftu ko, di poser ay question, ay question réponse. Loolu taxu ñoo yéeg. Boo ñemee da ngay jël temps. Boo leen déggee sa wax ji, maa ngi naan ko jàppal temps, mu naa ma nekku fii di jàpp temps. Mais débat yëpp noonu lay demee, day am koy modéré. Soo waxee ba daaneel, jox sa adversaire mu wax ba daaneel, ñu xam fan la dëgg féete. Mais doo ko def ratatate ratatate ratatate, mel ne ku ndékkee se ko añee bay fas yéene reeree rajo. Babacar, lii du débat. Man nag daf maa bloqué, xam naa vidéo bi moom ci beneen compte am la koy jotee wala dara, waaye dangay ñeme li ngay def.
Amul problème. Waaw, baa ma fekk la sa firi. Waaw, defal naa, baa ma fekk la sa firi, baa ma fekk la sa firi, baa ma fekk la sa firi. Xaa xam nga, waaw, ok, baa ma fekk la sa firi, amul problème soxna.
Maam Sëñ Tuubaa nee na ko gàmm ren ba déwén yokku woo gàmmu woo.
Bu leen neexee dee leen, mer leen, waaye kenn munta fexe ba gàmmu nekk sunna.
Seenub sëriñ moo leen wax ne yonent bi defu ko woon, kon bidaa la. Ñun sunub sëriñ nañu Ñàkk koo def taxu koo xaraam.
Wallahi lazi la ilaha gayru. Pour mu nekk sunna moom, benn dana am ci ñeent yi. Pour nga mun koo tuddee sunna mooy ndax yonente bi mus na koo def.
Yonent bi def lii, ay li ñuy def te def ko ni mu toll.
Ndax saxaaba yi mës nañ koo def, yonent bi gis ko te waxu ci dara, te boobu amul. Kon yonent bi mësu koo def, saxaaba yi mësuñ koo def.
Saaba yi defuñ nangam it tekkiwut ak araam.
Yonent bi saxalu ko, kon bu ko tuddee sunna mënul nekk sunna. Te it nag saxaaba yëpp dem nañu àjjana te musuñ koo def.
Alxuraan daa wax ne wa ma aataakum rasulu fa xusu, waaye lu mu ca teg? Wa ma nahaakum. Nahyu boobu mooy tegtale taxrim. Nahyu bi mooy tegtale taxrim, waaye tarku bi du tegtale taxrim, du araamal.
Kon nag nañu wax rek li Ibnu Mas'ud waxoon, te fa laa jeexalee. Allahu akbar. Fuqtum Muhammadan wa asxaabuhu ilman aw jitum bidaata zulma. Ibnu Mas'ud nee na moom kay da ngeen a raw Muhammad ak i saxaabaam rek, wala ngeen indi bidaa, ñaar yooyu benn la.
Ki sa sëriñ ne bidaa la, ndax yonent bi defu ko woon, yow sañ nga topp sa sëriñ, nga ne kon man du ma ko def ndax moom doy na ma. Ki sëriñam ne nag moom da koy def, nga bàyyi ko moom mu def ko.
Waaw, du ma ko def, doo ko fi defee, moom moo jaadu.
Jamono ñooy Masala ixtilaaf fi ixtilaaful ulama yàgg na fee am.
Wallaay wallaay. Wallaay wallaay.
Am na ko.
Waaye kenn du door sa morom nag, takfiir bi moo ci bu yoon dul yoon. Jàpp ne kuy gàmm ji bokkoo ci diina ji moom, loolu lay benn affaire. Waaw.
Sëñ Basiru mu ngi nettali ci Minan ne Sidi Hadji Malick dafa yónnee Sëriñ Tuubaa addiyee ab kaamil, boole ci ñaari bayit yii: hadiyatun mujibu hashilaabu mahabbatin ya ayyuhal xubaabu. Addiya la joo xam ne li ko sabab mooy ñoddi ak cofeel yow soppe bi. Adaama rabbuna lana xabla wisaal wa kuffana charra alladi aada wasaal. Yàlla na suñu boroom saxalal ñu buumuk cofeel gi nekk suñu diggante ñu ñaar, te mu fegal ñu ayu képp kuy noonoo wala muy songe. Sëriñ Tuubaa daal di koy tontu ci ñaari bayit, même xaafiya, même baxru: jazaakumu xayral jasal wahaabu wa fii safal wadaadi laa tartaabu. Yàlla na Yàlla fay leen fay goo xam ne fay gu mooy gën gi fay Yàlla mi nga xam ne mooy maye. Ne ko nag cofeel gi nekk suñu diggante moom bu ci sikk sàkk mukk. Fa kayfa laa wal Mustafa al mujaabu imaamuna. Maanaam bëggante rek la ñu war a mën a def, ndax naka lañ war a naka lañ di bañantee te ñun ñaar yëpp ñoo bokk benn imaam mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wal xitlu laa nuhaabu, bu dee noonoo gi gaa yi noonoo moom buñ ko ragal. Li ko Sëriñ Tuubaa tontu. Kon ñoom ñaar lii moo nekkoon ci seen diggante ak bëggante. Sëriñ Basiiru day wax ci Minan ne maanaam muraasalaat yi Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Alaaji Malik dañu ñu di yónnente ay leetar ba ni Alxaaji Malik faatoo ci 1922. Comme ni mu nettalee ne wax na Sëriñ Maru bëggee ne ko Maruba, képp koo xam ne day woote wala dafa aju ci man ba pare bëgg a dugg sama diggante sama doomu bàjjen bii mu Sëriñ Tuubaa, ay mbokk yu jege lañ, na xam ne man Malik set naa ci moom, na xam ne man Malik set naa ci moom. Loolu Sëriñ Basiiru mu ngi koy nettali ci Minanul Baaxil Xadiim. Naka noonu bi nga xamee ne Alxaaji Malik jóge na fi 1922, moo Maam Abdoulaye Niass, Sëriñ Tuubaa sàkku na ci Sëriñ Mbàkke Buso mu marsiyaal leen. Mooy marsiya bu siiw boobu: yaa salmatan fi diinina al islaami min qal'i qarnay hammatil a'laami. Yéem naa misiba moo xam ne wàcc na ci suñu diine lislaam ji ci faatu ñaari sang yu mag di ay kàngam, assayidayni saalikay wala assayidayni alaalimayni naasikayni saalikayni li xadratil allaami. Ñu ñaari sang muy Alaaji Maalik rek Maam Abdoulaye Niass, di ñaari jaamukaay jaamukat Yàlla yu mag, di ñaari borom xam-xam, di ñaar ñu sóobu ñeel xadratul allaam mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Shamsun wa shamsun aama shamsin xaabata, ñaari jant lañ yoo xam ne ñoom ñaar yëpp fàdd nañu, mooy sonañu ci aama shams, aama shams la fi bàyyi ko, dégg nga. Fa bakal waraa li takaasufil aslaami, maanaam mbindeef yëpp jooy ngir taw njàqare yeeg tarug lëndamaay yi nga xam ne moo wàccandoo ci seen kaw. Waa Malika, maa ngi jooy Malik, li sunnatil xarraai wal xurba wa li duafai wal aytaami. Waaw, maa ngi koy jooyal ñi nga sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa ngi koy jooyal di ko jooyale duafa yi, muy way doyee di ñi ak miskin ak jirim yi, maa ngi leen koy jooyale. Muy ñaar ñoo xam ne mësuta am problème seen diggante. Noonu lañ noonu mag ñi nag ñoom ñëpp noonu lañ meloon moom, ndax ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn bëgg-bëgg mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekkoon seen hadaf.
Yàlla Yàlla fayal ñu leen te sàmmal ñi fi des, di sàmm ndonal mag ñoo ñuy nekkoon.
Bismillah, barke borom Tuuba. Maa ngi ci téere bu ñuy wax Xikmatu Cheikhul Xadim. Bismillahi rahmaani rahim. Xaala Cheikhul Xadim, ko tedd ki nee na: alxaqu dëgg, xaqun dëgg lay doon, wala yanqalibu du wëlbatiku mukk, baatilan di nekk ay neen. Wal baatilu neen nag, baatilun ay neen kese lay doon, wala yanqalibu du wëlbatiku mukk, xaqan di doon dëgg. Nee na dëgg dëgg rek lay doon, du masa doon ay neen, ay caaxaan. Te ay caaxaan nag, ay neen, ay caaxaan rek lay masa doon, du masa doon dëgg mukk. Ne maxnaahu li muy tekki loolu nag, li muy tekki mooy anna man naka ka nga xam ne kaana nekk na alal xaq ci dëgg, nit ki nga xam ne dafa nekk ci dëgg, wa in kaana ak donte dafa nekkoon fardan di ca wéet, fa yaatihi dana ko dikkal aljamiihu mbooloo ma. Nit ki nga xam ne dafa nekk ci dëgg, donte da caa wéet moom kese, mbooloo mépp dana mujj fekk ko ca dëgg googu. Wa anna man ak nekk ki nga xam ne kaana nekk na fil baatili ci ay neen, ki nga xam ne ci ay caaxaan la nekk, ci ay neen, wa in kaana maahul jamaatu donte mbooloo da caa ànd ak moom, fa innahum naka mbooloo moomu yatrukuunahu danañ ko bàyyi, danañ mujj bàyyi ko, wa yab xaa mu des wax doxoo moom kese. Imma moo xam aajilan léegi la aw aajilan wala bu ëllëgee, moo xam day gaaw, moo xam day yéex. Waaye ki nga xam ne dafa nekk ci ay caaxaan, donte da caa nekk ak mbooloo mu bari, ñoom ñëpp danañ mujj won ko ginnaaw, mu des ca moom kese. Moo xam tey la, moo xam bu ëllëgee, moo xam day gaaw, moo xam day yéex. Wasalaam, jërëjëfe borom Tuuba.
Abonné leen